Ndax nit ki mën naa julli ci beneen langue bu dul arab, jàng alxuraan ci julli ci beneen langue bu dul arab, incha Allah? Ñu prouver ma ko ci alxuraan, ci alxuraanu karim, incha Allah.
Waaw, loolu c'est possible parce que amul si Bakar ba minal jinnati wan naas, amul benn laaya boo xam ne Yàlla da siy dàq ni julli arab kese nga war a tari si julli bi. Ba ne ko ba Yàlla daane da ngeen woo Yàlla te woo borom yërmande bi, parce que moom mooy gën jaa rafeti tur. Kon Yàlla tënkul kenn ni arab rek nga war a jullee. Loolu moom caaxaan la rek. Wasalaam.
Li lay laaj mooy dañu
Laay mooy xul adullaa wa adu rahmaana. Laay jooju la bëgg dindi, waaye laay jooju noonu.
Ayama tad'u wala.
Non, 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 de nga wax rek. Question bi ñu laaj mooy dañu bëgg nga indi preuve fan la Li preuve mooy Soxla wuñ sa xalaat yow, fan la alxuraan waxee mën naa nekk?
Aba laaj. kay.
Waa, déggoo ma ne la Bakar ba minal jinnati wan naas, amul benn laaya buy Yàlla naan bu lee jullee leen arab képp. Loolu kay amul, ñàkk faa gis aaya boobu moo tax jullee sa langue dagan.
Da yaa ko daganal yow?
Du man maa koy daganal, ñàkk gis laaya bu koy
Fan la ko fan la ko Yàlla daganalee?
Waxuma la.
Non, waxuma sa xel yow de, dama bëgg nga indi ma aaya boo xam Yàlla ni man, ndax alxuraan Yàlla ko wàccee ci yonent Yàlla Muhammad, yonent bi julli arab. Léegi bu dee mën na nekk ci beneen langue, da ngay indi fan la ko alxuraan waxee. Soxla ma sa xalaat yow.
Waa, léegi fan la Yàlla dàkkee ni loolu mun na nekk?
Li Yàlla wax mooy alxuraan arab la, boo ko yóbbee lu arab nekkatu alxuraanu karim. Kon fan la Yàlla waxee ni jullil? Damay déglu ba pare, Assane, da ngay déglu. Yàlla moo ni walaw ja'alnaahu qur'aanan ajamiyan, su ma jëloon alxuraan bi def ko beneen langue boo xam ne nekkul arab, kon alxuraan arab la. Kon alxuraan Yàlla neen arab la. Kon yow booy julli dem jàng tradition alxuraan, fan la ko Yàlla sante? Jàngu alxuraanu karim, tradition nga jàng, mooy dégginu beneen doomaan bu ko traduit ci beneen langue. Fan la Yàlla wax nañ julli jàng tradition alxuraanu karim?
D'accord, léegi déglu naa la nga wax ba pare. Dama la ne yow mii di ma laaj question bi, yow tamit ba ila ba àdduna di tukki mënoo indi benn aaya bu Yàlla di wax ni ne jullee leen arab kese, kon amul.
Commencé de wër-wër loo.
Kon gis nga li ma wax ni
Yàlla bu tënkul.
Xam nga yow li may wane ne ci ay mënuñu laa poser question au lieu nga tontu question bi yow léegi dafa.
Question bi ma la laaj.
Da ngaa waxoon ni
Ba ma ñëw ma leeral. Question bi ma laaj dafa, ba ma ñëw rek, dama déglu, dafa leer. Yàlla moo ni alxuraan arab la, alxuraan arab la. Yàlla moo ni su ma defoon alxuraan beneen langue boo xam ne nekkul arab, yéen di ngeen wax ni lu tax Yàlla leeralul aay yi. Yàlla ne arab la wala du arab? Kon arab la. Kon Yàlla bu la waxee julli jàng arab, jàng alxuraan, kon alxuraan bi arab moom mooy alxuraanu karim, beneen bi du alxuraan, tradition alxuraan la. Kon yow boo jàngee tradition alxuraan, fan la ko Yàlla sante? Ndax tradition alxuraan ñëw rek, damay déglu pare ba pare. Tradition alxuraan, nit moo jël dégg na moom na mu déggee aay yi mu firee ko noonu. Yow léegi Yàlla ne jullal jàng alxuraan bi Yàlla wàcc ci Muhammad mooy alxuraan, nga dem julli jàng dégg na doomu aadama.
Léegi di ma la dégloo tamit, dama bëgg aussi tamit ñiy dégloonte. Yàlla li moo si alxuraan leer na: qul idullaha wa idu rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha wabtahi bayna zalika sabila. Yàlla dafa ne xul, waxal ni idullaha Xulillah, na ngeen woo Yàlla, aw idu rahman, wala ngeen woo aji yërmande gi, ayyamma tad'u, ak li ngeen ko mënti woowee, falahul mooy borom asmaul husna, bu gën caa rafeti tur.
lay de.
Yàlla ne wala tajhar bi salaatika, te déet bul di biral ci sab julli, wala tuxaafit biha, te bul ci yàllu, wabtaxi, na nga sàkku, bayna zalika sabila, seen diggante. Kon Yàlla waxul na ngeen woo Yàlla si arab, déedéet. Na ngeen woo Yàlla wala na ngeen woo Yàlla, na ngeen woo Yàlla wala ngeen woo aji yërmande gi, ak ni ngeen ko munti woowee, xam leen ni mooy gën caa rafeti tur. Yàlla waxul ni na ngeen woo Yàlla si arab, déedéet. Kon ñàkk gis laaya buy Yàlla di wax ni, ñàkk gis si alxuraan laaya buy Yàlla tënk ni arab képp la ñu war a jullee, loolu firndeel na ni nit mën naa julli sa langue. Loolu kii woo man nag du ma ko def parce que man si arab laay jullee.
Gis nga.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Assane, li ma wan ne sa bànneexu bakkan ngay tontu. Li ma wan ne amoo argument. Li ma laaj dafa leer. Alxuraan boo ko yóbbee ci beneen langue bu du alxuraan, nekkatul alxuraanu karim. Tradition nga yóbbu, te Yàlla daf ñu digal ñu jàng alxuraan ci julli. Yow léegi naka la Yàlla digalee nga jàng alxuraan ci julli, nga dem jàng traduction, te Yàlla neen tradition du alxuraan? Ndax Yàlla mu ne walaw ja'alnaahu qur'aanan ajamiyan, kon ajam ba du alxuraan, ajam mooy beneen làkk bu du arab. Waaye léegi yow naka la Yàlla waxee ni alxuraan bi du ajam, al arab la, yow ngay julli dem jàng ajam loo xam ne nekk alxuraanu karim, alxuraan nga ne yaa ngi julli te Yàlla digal la nga jàng alxuraanu karim? Kon da nga weddi waxu Yàlla. Man li ma soxla mooy léegi Yàlla, ndax alxuraan boo ko traduire day doon alxuraan ba tey wala déet? Kon boobaa nooy déggee li Yàlla wax fi, incha Allah?
D'accord, parce que yow da nga am benn problème muy ràññee la lan mooy alxuraan Ak lan mooy arab? Arab langue la comme langue yëpp. Alxuraan ab waxiyu la. Arab tey Yàlla bu ko neexoon bu ko wàcce woon si hébreu, nit ñi hébreu la ñuy làkkee alxuraan, te teewul ni alxuraan day doon alxuraan ba tey. Kon ça veut dire que yow da ngaa amul ràññale lan mooy alxuraan ak lan mooy langue. Arab langue la, du alxuraan. Alxuraan ab waxiyu la. D'accord, moo tax Yàlla fii li mu wax si aaya bi leer na: na ngeen woo aji yërmande gi wala na ngeen ko munti woowee, moom mooy gën jaa rafeti tur. Fii waxul ni kenn na ngeen woo Yàlla si arab wala na ngeen julli si arab, loolu amul si alxuraan. Voilà, mun ngaa jàll si beneen question. Man xam naa ne question bi du ma si ñëwaat.
Gis nga Assane moomoo ñu nag ba yow da ngay wax.
Non, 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 Fassane.
Non, déedéet, fii du jàll.
Waaw, bisimilah, kon aja aja dem leen.
Moom kii moom nag gis nga kii moom Moustapha dañ ko yëgal ne kii dëgg ñoru ko, day ñëw pour saboter.
Wax dëgg Yàlla.
Wallahi dëgg ñoru ko.
Waaye léegi li ma leen tontu du alxuraan.
Damay la yow li ma laaj lu leen li nga wax du wax. Yàlla moo ni alxuraan du ajam, alxuraan arab la. Walaw ja'alnaa qur'aanan ajamiyan. Yàlla waxaat ni haza kitaabun musaddiqun lisaanan arabiyan, lisaanan arabiyan, làmmiñu arab la. Yàlla waxaat ni inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyan, inna anzalnaahu qur'aanan arabiyan wa kazalika anzalnaahu hukman arabiyan qur'aanan arabiyan ghayra zi iwaj. Kon Yàlla mi ngi précis alxuraan bi, arab bi mooy alxuraanu karim. Kon leneen loo ko yóbbu nekkatul alxuraanu karim. Yow léegi naka la Yàllay sante nga jàng julli jàng alxuraan, nga dem julli jàng waajoo xam ne moo ko taari ci làngam boobu Yàlla wax du alxuraanu karim, nga jëm julli jàng loolu ngay mën naa nekk. Ba pare ngay jàng qul udu allaha wa udu rahmana, looy lu mu jot ak lii? Waxal yaa allah wala yaa rahman, boo ci mën a woo ci ñaar yooyu ya loolu la Yàlla wax. Boo ci mën a woo ci ñaar yooyu, ayyan maa tadoo, boo ci mën a woo ci ñaar yooyu faloo asmaul husna, Yàlla am tur rafet. Kon loolu lu mu jot ak changé langue, li nga wax jotewul dara. Waxal yaa allahu wala yaa rahman, boo ci woo yaa allah wala yaa rahman, Yàlla am na tur rafet. Kon loolu lu mu jot ak langue, kon loolu nga ne du lay. Kon wax dëgg Yàlla man dañuy pare wax ak koo xam ne dëgg moo ko ñor, mais koo xam ne sabotage moo ko ñor moom wax dëgg Yàlla duñu bari suñu temps ci moom.
Waaw, jërëjëf Oustaz Aba. Kon mbokk yi, daa mel ni Paasan moom laay jim indi woon pour taxaw ci Oustaz Aba firil nga ñu ko. Moo Yàlla dafa ne woo leen Allahu wala ngeen woo yaa Rahmaan, ku leen ci mun di woo rek fa lawul asmaul husna, Yàlla mooy borom tur yu tedd yi. Kon Yàlla dafa ni bu ma nekkee di ñaan, su ma neexee ma ne yaa Allah maa ngi lay ñaan nga may ma, wala ma ne yaa Rahmaan maa ngi lay ñaan nga may ma, loolu jotewul dara ak julli. Kon ay boobu loolu la signifié. Léegi Oustaz Aba, da nga bëgg a continuer ci beneen question bi wala ñu def na?
Non, xam nga nit ko xam dafa pare pour wax dëgg Yàlla. Ba
Garaaw ñu ngi dégg Oustaz Aba.
Moustapha, xaar Moustapha, xam nga yéen boo leen ne da ngeen ne yëg leen pour layal, man li ma gëm laay layal. Kon man du ma xool lu neex nit di
Waaw.
Ñun laaju ñu la li nga gëm. Déedéet, déedéet, Moustapha, laaju ñu ne li nga gëm, dañoo wax nga indi ci alquran dalil. Li nga gëm soxlawuñ ko.
Léegi may ñëw léegi.
Alquran lañ soxla.
Léegi may ñëw léegi, bismillah.
Balaa ngaa ñëw Oustaz, balaa ngaa ñëw, damaa bëggoon signifier benn point. Pa Assane moom nee na loolu mënees na ko def, mënoon nañoo julli ci làkk bu la neex, waaye moom du ko def. Loolu la ko wax de, loolu la wax. Nee na waaye moom du ko def. Kon bismillah Oustaz, continuer.
Beneen bi mooy ndax nit ki mën nay football ci biir terrain bi, mi ngi football di julli?
Ndax mun na di football di julli?
Fan naa bi muy footballaat di dóoraale ay corner wala penalty wala xeet di julli waale.
Non, ah non, question bi est-ce que doo ko gën a étayer? Parce que man li nga wax ni comprendre ma ko.
Ah, li Moussa kenn wax leer nañ. Nit ki nekk ci biir terrain bi 90 minutes, match baa ngi daw, mi ngi football, mi ngi tuus, mi ngi paas, mi ngi mbëkk, mi ngi dugal, mi ngi si biir léegi muy julli.
Waaw, loolu bu fekkee Mbacke Sakho ma ko wax, loolu dëgg bu wér la wax, parce que loolu dalil la si alxuraan.
Bu fekkee Mbacke da nga dafa dégg foofu, gis nga, déglu ma. Bu fekkee Mbacke Sakho moo ko wax, léegi ban aay la ko Yàlla wax?
Waaw, déglu rek. Léegi Yàlla li mu saxal si waxtu julli dafa leer. Inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta, maanaam julli ay dogal yi ñuy waxtu la ngir ñi nga xam ne ñooy way gëm yi. Léegi nag julli boobu nekk si terrain di dox di julli, loolu lu mën a nekk la, parce que aaya la. Xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi xaanitin fa in xiftum fa rijalan aw rukbanan fa iza amintum fazkuru llaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun.
Léegi firi Firi ko.
Yàlla dafa ne xaafizu ala salawaati, wattu leen ci kaw.
Temps guerre la.
Ba may ko ma ñëw.
Ngir Yàlla.
Waaw.
Voilà, léegi Yàlla dafa ne xaafizu ala salawaati, wattu leen sa kaw julli ya, wa salaatil wusta, te na ngeen wattu digg si jullit diggu doom nga, maanaam tey ji luy wolof naan diggu doom, li nga xam ne moo ne si digg ba, luy arab naan wusta, baatu wusta loolu lay firi. Léegi Yàlla dafa ko ne mu ne wakkumu, na ngeen taxaw lillahi ñeel Yàlla xaanitiin ci toroxlu, fa in xiftum, soo leen nekkee ci tiit.
Tey jii Pa Assane tiit na parce que waxtu julli gi mi ngi may raw te maa ngi si terrain. Léegi lan laa war a def?
Xiftum mooy tekki loolu.
Far rijaalan, waaw, bàyyi ma continuer rek, ma pare tëj sa micro may la. Far rijaalan, na ngeen julli si seeni tànk, aw rukbaanan, wala ngeen wor. Loolu alxuraan la, na ngeen di julli si seeni tànk wala ngeen wor. Fa iza, soo leen demee, amintum, ba mun ba nekk ci kóolute, fazkurullaha, na ngeen fàttaliku Yàlla, kama allamakum, comme ni mu leen jàngalee, maa lam takunu ta'lamun, li nga xam ni xamoo leen ko woon. Kon loolu alxuraan la, Mbàkke Saaxu dëgg bu wér la wax.
Subhanallah, xam nga lii mooy caaxaan. Fa in xiftum mooy nga nekk ci biir terrain ragal waxtu bi raw la, mooy fa in xiftum.
Boo ragalee waxtu bi raw la da ngay
Bu la fa in xiftum mooy boo ragalee waxtu bi raw la. Loolu la Yàlla wax ma jeexal.
Li ma firi dégg nga ko bu baax, xam nga ne li nga wax ni firi
Dañ laa dégg nga ko pare de, da ngay déglu. Fa iza amintum mooy boo leen nekkee ci sécurité. Kon day wan ne waajee nekkuloon sécurité. Kon nekkul tiit wax ju raw la, de ñàkk nekk sécurité la. Ba aay bay jeex la fa iza amintum, boo nekkee ci sécurité nag, kon Yàlla kon ki tiit ñàkk nekk sécurité lay wax. Waaye xool ki tiit wax ju baax waxtu bi raw ko, déedéet. Ki tiit ñàkk nekk sécurité Yàlla wax. Fa in xiftum, boo leen ragalee dara dab leen, fa rijaalan, julleen ngeen dox, aw rukbaanan, wala ngeen war. Fa iza amintum, boo leen nekkee ci sécurité nag, kon kee dafa nekkoon sécurité déjà. Faskurullaha kama allamakum, na ngeen julli comme ni leen ko Yàlla jàngale boo nekkee sécurité. Kon kii fubal ci biir terrain bi nekkul ci benn ñàkk sécurité, tiitul, deful dara. Au contraire, moo ëpp sécurité ki nekk ci biti, ndax dañ koo aar, jox ay médecin, terrain war ko, ay fajkat war ko, ay jeunes war ko di ko garder. Mu nekk ci tayeefu ba neexu ba kanam nga xam ne da ciy fayeeku. Kon tiitul, deful dara. Kon Yàlla bi aay bay jeex la Yàlla wan ni ki nekk ci danger la Yàllay wax. Fa iza amintum, al am na nag boo ko gisee mooy contraire, mooy ñàkk nekk sécurité. Kon kooku la Yàlla wax, waaye Yàlla ko kuy fubal koo xam ne moo waaxu ba dugg ci terrain ba. Kon kooku moom moo waaxu ba dugg ci boobu ci ñàkk sécurité. Kon wax dëgg Yàlla, lii day wan ni rek yéen déggoo moo tax bu muy commencé wax ji moo la daaneel ba nga ne ba fekkee Mbàkke Sakho moo ko wax. Kon yow moom fekkee moo ko wax, kon dëgg la. Mooy wan ne kon yow xootoo alxuraan, moom firi Mbàkke Sakho ngay déggal. Wax dëgg Yàlla, lii moom fola, mais du diine. Kon ki Yàllay wax mooy ki nga xam ni nekk na ci danger, mooy ragal na bu taxawee di julli, moo xam agresseur mën na ko fekk, moo xam jaay àll mën na ko fekk, moo xam noonu mën na ko fekk, wóorul. Kooku Yàlla ne doxal ngay julli, mbaa nga wat dawal di julli. Waaye nag boo leen nekkee sécurité, fa iza amintum, boo ne ba léegi loolu dañ na, léegi nag am ngeen sécurité bu doy, lii moom dara mun leen fa gàllankoor. Faskurullaha kama allamakum, na ngeen julli comme ni leen ko Yàlla jàngale. Kon loolu mooy lu wóor. Mais ki nekk ci terrain bi, kooku day fo, kooku ñàkk nekk si sécurité bu doy la nekk. Lam def moo ko fay boppam, di fa fayeeku, liggéeyam la, ñàkkul nekk sécurité. Kon de wax dëgg Yàlla, lii lu doy waar la yoo xam ni wax dëgg Yàlla ay muskalaf yi fooyee seen xel la, Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Moussa Ba.
Paasan, Paasan.
Waaw.
Paasan, xam nga yow jàng nga tuuti. Diine gi du caaxaan. Maanaam yow boo dogoo ni lu Mbàkke Sakho wax loolu dëgg la, nga bëgg par force utal ko lay, te yow yaay ñi gën a néew ci ñoom ñoo xam ne jàng nañ tuuti, mën nañ ñëw fi nga xam bu baax li ñuy wax. Maanaam dafa am loo xam ne dara jaru ko ci àdduna bi, parce que yow xam nga ni lii ngay wax ni mënoo ko layal, te yow xam nga li muy firi. Man personnellement maay wax ak yow, mbir mi du ay challenge wala stratégie. Ñun li ñu la yéene mooy nga xam, maanaam am na loo xam ne doo ñëw rek ni diw bu ko waxee rek noonu la, parce que diw boobu sax dafay juum. Léeg-léeg nga nangu ni dafa juum, dafa bokk ci lislaam. Ah, loolu laa lay bàyyi loo xel. Bismillah Moussa.
Waaw, am na solo.
Jërëjëf Paasan, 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 xaaral ma 30 secondes ma ñëw, incha Allah. Gis nga Paasan, li la Al Amin wax vraiment lu am solo la. On n'est pas du tout en compétition. Ba pare nekk ñu ay ennemis. Dinañ kaf, dinañ fo, mais nekk ñu ay ennemis mooy benn. Ba ca desaat, bu fekkente ne bëgg ngaa nekk jullit ba léegi, l'islam doo ay fo, doo ay caaxaan. Magum jëmu toll na yow te assez conscient, Yàlla may na la, macha Allah, am nga xel, jàng nga, ndax nga mën a taxawee rek ni Mbàkke Sakho lépp lu mu wax rek demee na noonu. Ñu la di julli, di football, di dóor corner, di football, di dóor penalty, di football, nga ne bu ko Mbàkke Sakho waxee dëgg la. Te pourtant yow bi ngay soog a ñëw fii da nga taxaw ne ma yow toppoo Mbàkke Sakho, di xamul la ci Mbàkke Sakho wax, ay alxuraan ñëw ci yow, nga ne bu ko Mbàkke Sakho waxee rek dëgg la. Ba pare li gën a doy waar mooy ngay jéem a uti loo ko layalee.
Est-ce que nekkoo di jaay aaya Yàlla yi? Bàyyil xel ci dañu lay wax parce que ñun nekkuñ say ennemi de. Il faut nga xam loolu, nous ne sommes pas des ennemis.
Non, baax na. Léegi Moustapha, dama bëgg a ñëw si yàgg Al Amin li ngeen wax nii rek.
Nekkuñu sax
Waaw, léegi xam nga yéen da ngeen faral Voilà, léegi yéen da ngeen faral di wax ni ñun dañuy tappale, ñun diine bi ñëwunu tëb tëb rek di tappale ne déedéet, alxuraan laay topp, déedéet.
Waaw, bismillah.
Man damaa gëstu ñëw nii am téere bi ne téere alxuraan bi kese laa war a topp si diine bi islam. Loolu nekkul Mbàkke Sakho moo dugal pas-pas boobu si man. Man bi may dund lii, Mbàkke Sakho xaw ma ko. Léegi lii nii yéen da ngeen di jàpp ñu réer, mais man damaa am lu ma gëm. Alxuraan ba alxuraan daj, amul fenn foo xam ne tey jii Yàlla mën na laa topp loolu leneen lu dul alxuraan. Kon man dama gëm ni man am naa droit en tant que jullit ma ne man alxuraan képp mooy sam pas-pas, moom laay topp si diine.
Loolu nekkul sujet bi.
Voilà, léegi dama bëggoon ñëw, loolu parenthèse la rek. Léegi dama bëggoon ñëw Mbàkke kii yaag Al Amin li ngeen wax. Man alxuraan képp laay topp si diine, loolu nekkul pas-pas bu bon, te amul be kenn ku la mën a génne laay alxuraan wala ni pas-pas boobu dafa bon. Topp waxu Yàlla képp si diine, loolu mooy dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf, xam naa ñu
Alquran bi ngay wax, Pa Assane, alquran bi ngay wax, Pa Assane, bu ma la laajoon sanad bi ba ca Yàlla, est-ce que mën nga ko indi?
Non, c'est que loolu amul solo.
Pa Assane.
Loolu lu am solo mooy alxuraan.
Déedéet, ak moo am solo. Déedéet, li ngay topp laa la laaj sanad bi, nooy def ba delloo ko ba ci Yàlla ne lii ci Yàlla la jóge. Yow man loolu laa lay laaj.
Waaw, léegi bu fekkee loolu damay bañ ngeen ne damay génn sujet bi, comme te yaa laaj boobu. Yàlla am na ñaari mbir yi mu wax, maanaam xam ni sanad bi lii ca Yàlla la jóge. Benn bi Yàlla dafa ne afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi
Déedéet, déedéet, doo ma indil alquran de, déedéet.
Alxuraan du laaj preuve nga indi même alxuraan kay preuve.
Léegi beneen bi Yàlla ne
Font rek.
Nit Nit du ñëw damay ne nit du ñëw indi lettre, nit du ñëw indi lettre ni Moustapha moo la ko jox, ana preuve bi ngay noonu Moustapha mi ngi nii nee na maa la jox lettre Te nit mën ko bind loolu loolu preuve.
Waaw, mais xaaral Alamin. Alamin dafa laaj. Oustaz Aba, xaaral. Man Alamin Alamin xaaral ma tontu. Alamin moo ma laaj, Alamin moo ma laaj, bàyyi ma tontu ko. Yàlla dafa teg ñaari nattukaay si biir alquran pour bëgg a xam ndax alquran ji ca Yàlla la bàyyi ko. Loolu Yàlla moo ko tontu, ñaari laayam la teg.
Sanad bi laa la laaj.
Non, Moussa Amin may ko mu ñëw, may ko mu ñëw, bismillah, waaw.
Waaw, loolu ñaari aaya mooy D'accord, léegi benn bi. Yàlla li mu wax leer na, suratu Nisa: afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi xayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kasiran.
Waaw.
Yàlla ne xanaa doo leen setantal alquran ji, walaw kaana bu bàyyee ko woon min indi xayrillaahi ci leneen lu dut Yàlla, la wajadu di ngeen ci fekk fi ixtilaafan ay njuumte kasiran yu dut jeex. Boobu dinaa si ñëw, mais beneen bi, deuxième bi Yàlla teg: wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi waddu shuhadakum min dunillahi in kuntum saadihin. Yàlla bi yéeféer yi bu ñu weddee yonent bi nekk tey ji laaj ko comme question bi nga ma laaj ni lan mooy firndeel ni alxuraan ji ca Yàlla la jógee, Yàlla la ko wax: wa in kuntum, Yàlla wax ni bu fekkee da ngeen a am fii raybin ab sikk sàkka mimma ca la nga xam ne nazal naa la ñu wàccee ala abdina si suñu jaam ji, faatu yi na ngeen sos bi suratin benn surat ba mim mislihi bi nuroo, maanaam bu nuroo wala mu tolloo ak alxuraan, ngeen woo waddu ngeen woo shuhadakum seeni seede min dunillahi gannaaw Yàlla in kuntum bu fekkee saadixiin dëggu ngeen. Te Yàlla ñaari mbir yi mu wax si aaya yi, benn bi si biir alxuraan képp kenn mënu faa dugg gis fa ay wuute, deuxième bi kenn mënul indi lu nduroog alxuraan. Kon ñaari boo ko mënul indi, lii firndeel na ni alxuraan ji ca Yàlla la
Léegi bismillah, amee may ma ñëw. Léegi pare nga pour loolu?
Waaw.
Pare nga pour loolu?
Non, lii entre parenthèse la, Alamin laa doon tontu yow nag.
Non, non, kay, non, lii nga wax pare nga pour loolu, pour prouver ko. Léegi ñaari aay laay laaj. Yàlla mu ne yonent bi: innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yow mënoo gindi ko neex, Yàlla mooy gindi ko neex, yow mënoo ginde. Benn aay bi Yàlla ne ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim, yow da ngay ginde tegu ci yoon bu jub bi. Léegi ñaari aay yooyu leeral ma ko.
Waaw, loolu kay loolu waa léegi d'accord. Léegi yonent bi buy ginde ci lan lay ginde? Yonent bi mënut a ginde kenn de, mais bu ko Yàlla ne da ngay ginde, utiliser ab baatu ar rasul, ar rasul kay li nga Yàlla joxoon alxuraan ji mooy ginde.
Déedéet, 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 déedéet. Damay la li ma wax leen nañu la, yow mënoo gindi ku la neex, Yàlla mooy ginde. Yow da ngay ginde, yow da ngay ginde, yow la wax yëpp, yow la ko wax, yow innaka.
Waa d'accord, loolu pour comprendre ko dafa yomb. Am na benn laay Yàlla nee na ko wa in tutiihuuhu tahtadu, boo leen ko toppee di ngeen gindeeku. Ndax lan? Wa ma ala rasul illal balaagul mubin. Ndax li muy jottali, kon li muy jottali moo tax nit ñi di gindeeku, nekkul jëm yonent bi mooy gindi. Loolu lu leer la si alxuraan.
Kon lu dox mu dàq benn bi?
Kon moo tax mu ne ko doo ginde.
Doo ginde.
Ne ko innaka laa tahdi man ahbabta. Yàlla moo ko wax ne non, xaar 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 paasal. Yàlla saxal na ci alxuraan ni yonent bi moom mënut a ginde kenn. Innaka laa tahdi man ahbabta. Beneen moo ko waat, yow yaay ginde waat.
Yaay ginde.
Léegi loolu ñaari wax yooyu noonu Naka nga ñu koy tàqalee ni bii du ginde ndax lii moo tax, bii day ginde ndax lii moo tax? Way la ixtilaaf bi nga doon wax am na kon.
Waaw, d'accord, loolu laa la expliqué. Nee naa la baatu ar rasul fu ko Yàlla foofu moom dama faa d'accord ak Mbacke Sakho.
Yàlla wax
100% baatu ar rasul.
Non, Rasul ñëw fa de, rasul ñëw fa, innaka la wax, rasul ñëw fa. Fu indi rasul?
Waa innaka boobu kan la?
Rasul ñëw fa. Ba rasul ñëw fa, innaka la wax, innaka ka.
Waaw, d'accord, léegi nee naa la alxuraan boo ko bëggee comprendre.
Oustaz, nañ ko nangu, na ko nangul ni ko rasul bi. Oustaz, nañ ko nangul ni ko rasul. Kon léegi rasul bi, Yàlla nee na rasul bi yow mënoo ginde, Yàlla waxaat na rasul bi ni ko mën ngaa ginde.
Rasul bi mën ngaa ginde.
Kon léegi Tontuñ ci ñaar yooyu.
Waa léegi d'accord, mais li ma leen tontu nii dafa leer. Xam nga benn mbir dafa Yàlla bu ne wa in tutiihuhu tahtadu, ku ko topp dina gindeeku.
Non, leerul de, waxaat ko. Muy lan?
Ndax lan? Wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Ndaxte moom da ko
Waaw, léegi Yàlla, waaw, ok, d'accord.
Waaye kon kay moom li muy
Moustapha,
fi mu war a gindee.
léegi mooy ginde.
Moustapha, Moustapha, leer na ni mënoo tontu aay boobu, aay boobu. Moom leer na mënu ko tontu. Même ñëw rek, même ñëw rek. Yàlla nee na
Oustaz, bu ci bougé, oustaz, ngir Yàlla, oustaz.
Waaw.
Oustaz, bu ci bougéegul.
Bismillah.
Moom ba léegi mooy wax ni, ba léegi moom mooy wax ni Yàlla wax na ko day ginde. Léegi nañu leeral kon fan la ko Yàlla waxee ni ko doo ginde boobu, nañu na ko indi.
Man weddiwu ma ni
Nee na wa maa alal rasul ilal balaaxul mubin. Wala wa in tutiihuhu tahtadu.
Waaw, d'accord. Waaw.
Léegi fan la ko Yàlla waxee ni ko doo ginde? Ñëwul ñu ci aay boobu noonu kon. Lan lay tekki?
Non, doo ginde Loolu amul. Yenente bi day ginde, mais nag lan fan la ñuy wuute si ñun seen biir? Yenente bi day ginde.
Innaka laa tahdi man
Innaka laa tahdi.
Xaar, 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 déedéet.
Innaka laa tahdi man ahbabta.
Mooy déglu leen.
Waaw, firul ñu aay bi kon.
Yenente bi, voilà, yenente bi day ginde, mais ñun ak yéen fa la ñuy d'accordul mooy yenente bi yéen sunna ngeen gëm ni lay gindee, ñun alxuraan.
Waxuñu ba waxuñu ko boobu de.
Non, Alquran lañ la fi indi.
Alxuraan lañ la wax.
Sorry, alquran.
Waaw, d'accord, waa léegi man gëm man loolu dàqu ma ko.
Innaka laa tahdi man ahbabta.
Gëm naa à 100% ni yenente bi day ginde, mais buy ginde si alxuraan lay ndax lan wa
Waaye léegi beneen aay bi Yàlla ko doo ginde nag.
Aaya bi Kon da ngaa wedd aaya bi.
Da nga bay aay bi, da nga bay aay bi doo ginde.
Wa in tutiihuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin.
Waxuñu loolu de. Aaya bi ko Yàlla wax doo ginde, da nga ko weddi.
Doo mais alxuraan xam nga boo fay dugg te comprendre loo nitam mi mutashaabihaat ak muhkamaat.
Léegi leeral ñu ko yow. Lu tax Yàlla ko doo ginde?
Assane, yow yaay comprendre loolu.
Déggoo ma ne la Déggoo ma ne la pour ngeen comprendre, pour ngeen comprendre.
Yow yaa comprendre.
Yow mi comprendre, leeral ñu ko yow.
Waaw, loolu laa la expliqué nii. Dafa am boo xam mbir boo xam ne boo leen ko comprendre yéen, question yi da ngeen koy yàgg posé, parce que alxuraan dafa am ay aaya muhkamaat ak mutashabihaat.
May la ba léegi waxuñu, damay la damay la yéen a wax alxuraan lépp leer na de.
Ñaari mbir yooyu
Bismillah, ñëwal, yëpp ci Muhammad lay wax.
Fii mooy problème mu débat yi. Maanaam yow da ngay wax dama lay déglu, mais bu may wax doo ma déglu. Da may déglu ma leeral. Dama la ne Yàlla dafa saxal ñaari mbir si alxuraan: ay muhkamaat dafa am ak mutashabihaat. Aaya yi dañuy firiyante seen biir. Aaya alxuraan képp, benn aaya mënoo faa taxaw loolu firi lépp. Da ngay dem si yeneen aaya yi pour comprendre lan la Yàlla di wax. Loolu moo tax Yàlla ne huwa allazi
Yaa ëpp xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ko ëpp xel.
Kon lu tax Yàlla ko doo ginde? Kon dañuy leeral loolu.
Xam nga Yàlla dina ñëw wax fi benn mbir, nga dem si beneen laaya mu leeral la mbir boobu lan la. Loolu
Léegi kon lan la jublu si doo ginde bi? Doo ginde bi lan la si jublu?
Doo ginde parce que yonent bi moom képp képp si jëmmi boppam.
Déet, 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 rasul ngeen wax de. Attention, rasul bi ngeen wax, rasul bi la Yàlla waxal, rasul bi la Yàlla waxal, rasul bi même li mu saxal fee, rasul bi la ko saxal, rasul bi la ko saxal ba tey, même personne bi la.
Waaye léegi lu tax du ginde?
Beneen firi bu bokkul.
D'accord. Wa maa kaana li nafsin an tu'mina illaa bi iznillah.
Moussa Ba indil naa ko aaya bi, tafal naa ko fii.
Loolu waxu Yàlla bu leer la. Kenn mënut a gindeeku lu dul ni dafa neex Yàlla.
Aaya baa ngi nii, aaya baa ngi nii.
Benn. Kon Yàlla, subhanallah.
Deru ngay wax moom bu jommee rek di subhaana laa daw, waaye doo daw de.
Non, non, man duma daw Moussa.
Yow Ba Assane,
Moussa, yéen xam ngeen ma duma daw.
Aaya baa ngi nii.
Ba Assane, dama laa laaj, Ibnu Fulaan, xaaral tuuti. Ba Assane, Dama laa laaj, yow ak yonent bi kan moo ëpp xel sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, bismillah.
Non, amee boo ko dugalee foofu rek, boo ko dugalee foofu Da ngay koy génne sujet bi.
Non, man non.
Day daw génn de.
Day daw génn.
Non, dama ko doon dimbali rek pour mu bañ a
Fi ko jàpp baax na.
Non, bu ko dimbali, bu ko dimbali, bàyyi ko.
xuus ci loo xam ne da koy indil bàkkaar quoi.
Non, bu ko dimbali, bàyyi ko.
Non, kii
Bàyyi ko.
Fi ko daw fi ko jàpp
Alamine, man moom man moom man moom gis nga weddi Alamine, weddi Yàlla te taxul nga jël lu toll ni yonent bi teg ko naan ko kii maa ko ëpp xel.
Ñaari damay la ñaari aaya solo
Yonent bi képp kuy jullit moo la ëpp xel.
Gis nga, yaa ngi koy ubbi beneen buntu, yaa ngi beneen buntu.
Waaw, léegi tontul fii ma
Li ñu la laaj mooy ñaari yëpp même personne la Yàlla waxal.
Bismillah, ñëwal.
Innaka la tahdi ila siratin mustaqim.
Ah.
Innaka wa innaka la tahdi.
Nekk laa tax di ma la wax.
D'accord.
Yëpp ñoom moom la, personne bi la. Léegi yow lu waral Yàlla ko doo ginde ba pare, mais da fay da ngay ginde. Kon doo ginde bi lañu war a nga leer lu waral Yàlla ko doo ginde, da koo dàq.
Waaw, loolu leer na. Waa, xam tëj sa micro boo leen paree mu ubbi.
Pare nañ koy.
Moussa, waaw, mun nga ma jox kii temps rek nga xam ne dinaa leeral li may mën a leeral.
Léegi dañ ñuy wax ci aaya bi ngay ñëw wala ci lan ngay ñëw?
Si seen aaya bi li ngeen ma si laaj, ci question yi si aaya bi laay ñëw.
Ñaata temps nga bëgg?
Boo ma joxee 2 minutes, 3 minutes, incha Allah baax na. D'accord, Man li ma bëgg a saxal, yonent bi day ginde, loolu lu ma d'accord la à 100%. Day jubal, lu ma d'accord la à 100%. Mais ñun fan la ñuy wuute mooy yonent bi si la buy ginde, si lan lay ginde, buy waar si lan lay waar. Kon alxuraan la, parce que indil naa la benn laay, mais gis naa ni aay boobu bëggoo see ñëw. Yàlla am na benn mbir bu mu wax: wa in tutiihuuhu tahtadu, wala leen ko toppee di ngeen gindeeku. Lan la teg si ginnaaw laaya bi, si ginnaaw wax boobu? Wa ndax lan? Wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Ndaxte moom deful lenn lu dul li nga xam ne day jottali li nga xam ne lañ ko wax yow. Kon kay loolu gëm naa ni képp ku ànd xel mu sell liir aaya yooyu da ngay comprendre. Yonent bi day ginde, d'accord, mais buy ginde si li ko Yàlla jox, loolu lay ginde. Alxuraan jooju mooy ginde. Alxuraan ji Yàlla dafa ne loolu mooy ginde si lu gën a jub. Wa ma kaana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Yàlla wax na fa benn wax mu ne amul benn bakkan si kaw suuf boo xam ne mun na gindeeku lu dul ni dafa neex Yàlla wala dafa doon si coobareeb Yàlla. Kon yéen li ngeen bëgg a jàppee alxuraan nii, loolu mënul nekk. Waaw, sànq indil naa la benn laaya boo xam ne aaya boobu bu ñu ci delluwaatoon lépp dina leer. Nee naa leen benn laaya boo si taxawee si alxuraan mënul firi ay alxuraan. Alxuraan da ngay dem si ay laaya, dañuy firiyante seen biir. Loolu moo tax Yàlla ne: wallazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitaabi wa uxaru mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha. Kon loolu kay mbir moomu da nga ko war a comprendre. Ah, Oustaz Aba, yow tamit oustaz nga bind, loolu war nga koo xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam nga li ñuy wax mooy.
Macha Allah, Pa Assane.
Oustaz, Ma doon laal la beneen aaya, ma doon laal la beneen aaya.
Ah.
Ma doon laal la beneen aaya parce que bii duñ taxaw, ma indiwaat beneen aaya tamit.
Non, xam nga indi ko ñaar, mais dama koy indi beneen ñaari ay mu ñëwaat ci comme bii moom sax taxaw na benn.
Xaar.
Mais ma ñëw rek, mais ma ñëw pare rek.
Xaar, xaar, Oustaz Aba.
Mais ma ñëw.
Moustapha dafa am lu mu sàmm wante woon ak ñun. Bu mu ñëwee si fee wax na ko.
Non,
Nee na ñun bis bu ñu ñëwee si thème ba tontu li ñuy tontu, ñun am nañu droit poser question. Kon man am naa droit poser question.
pare Bu ñu posé rek nga ñëw tontu. Bismillah, may ma ñëw rek.
Non, li nga may posé yëpp kay tontu naa si ba pare.
Déedéet, déedéet, teyal rek, gis nga doo daw de.
Mu tontu.
Teyal rek, teyal rek. Suñu borom dafa wax ni Suñu borom dafa ni: inna Allaha la ya'muru bil fahsa, Yàlla du digle ñaawteef.
Déglul, déglul.
Beneen aay Yàlla ni: iza aradna an nuhlika al xaryata amarna mutra fiha fasaqu fiha. Su ma namee alak dëkk, damay digal yàqkat yi ñu def fa ñaawteef. Te Yàlla ne man Yàlla du ma digle ñaawteef. Ñoo nga leeral ñu loolu, incha Allah.
Li nga wax comprendre ma ko de, boo ko mënee état ba mu gën a leer.
Suñu borom dafa ni: inna Allaha la ya'muru bil fahsaa'i, Yàlla du digle ñaawteef. Yàlla waxaat benn ay ni: iza aradna an nuhlika al xaryata, su ma namee alak dëkk, amar naa damay digal mutra fiha, yàqkat ya, fa fasaqu fiha, ñu defa ñaawteef. Te Yàlla fee di mu digle ñaawteef, fii su ma namee alak dëkk damay digal yàqkat yi ñu defa ñaawteef. Dama ko digal, dama koy digal.
D'accord, léegi ñu taxaw laay boobu ni nga ko firee, man gëm ma ni firi boobu firi bu jub la. Léegi Moustapha, mun ngaa tafal aay bi pour ñun ñii di xool ñi mun a xam aay bi Oustaz Aba.
Déedéet, da nga koy jubanti, da nga koy jubanti ba pare. Nee nga ko firee baaxul, da nga koy jubanti ba pare, ñu dem indi traduction.
Non, laay bi damay bañ maanaa bi réer ma.
Déedéet.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah, Oustaz Aba.
Yow nga ne kii ko firee baaxul.
Déedéet.
Waa kii moo ñu yëpp.
Firi ay.
Déedéet, da nga koy jubanti ba pare.
Waa léegi man léegi
Soo ko jubantee ba pare.
Waa léegi man lu ma gëm mooy firi bi mu firi baaxul, nen indi aaya bi.
Léegi firi ko.
Waaye jubanti ko, non, déedéet, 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 kon yaa koy firi ba pare.
Laay bi kay day taxaw mu ñëw ba pare Gars yi gis.
Déedéet. Déedéet, déedéet.
Ba kii moo ñëwee Yàlla moom nee na dina jubbante xamul aaya bi.
Non, non. Aba lu mu firi, li mu firi baaxul de, indil aaya bi nga taf ko rek ba pare.
Yow dèjà yow mi wax ni firnde bi lay wan ni alxuraan amul woroo, ba dañ lay wax rek ñun gëm nañu alxuraan amul woroo, mais yéen ñi gëm alxuraan kese, yéen mënoon ko prouver, mais ñun ñu gëm alxuraan sunna mënuñ ko prouver.
Waaw, lan mooy bu baax bi kon? Ana bu baax bi kon?
Ñun ñu gëm alxuraan sunna mën nañ ko prouver, ndax ñun xam nañ ñaari aaya yëpp lan la fa Yàllay wax, ndax su yont bi leeral nañ ko.
Non, yéen kay mënoo, yéen kay mënoo leen
Mais yéen ñi nga xam ne wax ko doyu leen ne ngeen loolu du dëgg, yéen lañ soxla. Yow nga yow ci nga bokk, nga ñëw leeral. Yàlla moo wax ni inna Allaha la ya'muru, du digle, bil faxsaay, ci ñaawteef. Moo waxaat ni iza aradna an nuhlika al xaryata, su ma nammee alak benn dëkk, amar naa damay digal mutrafee yàqat ya, fa fasaqu fiiha, ñu dafa ñaawteef. Bismillah. Du ma digle.
Xoolal ñi naan indi leen ko aaya mu firi ko.
D'accord.
Léegi paasan d'accord ci firi bi, da nga ma naan Moustapha nii mooy firi bu baax bi ba pare. Ginnaaw Oustaz Aba moom indiwul aaya.
Non, baax na, loolu lu ma siy tontu, loolu lu ma si tardé Loolu lu ma siy tardé.
Léegi li ñuy def mooy da ngay firi, soo firi ba indi ko.
D'accord, li ma wax ni ñaari mbir yooyu noonu.
Doo sonn.
Ñaari mbir yooyu sànq, non, waxuma la du ma si tontu de. Man fii lu ma mënul tontu amul. Voilà.
Léegi ñaari mbir yooyu, li ma la si wax sànq leer na. Nee naa la alxuraan benn mënoo indi ñaari laaya teg leen, mënoo indi benn laaya wala ñaari laaya di leen dendalee bëgg faa wut wuute. Dafa am benn mbir boo xam ne boo ko comprendre te laaya bii Yàlla di wax wallazi anzala alayka alkitaaba minhu ayatu
Ay laa wax nga firi ñu ay yi kenn waxu la
doo ko xam, loolu doo ko mën a xam. Wasalaam. Léegi Oustaz Aba, da ngay ñëw si laaya bi ba pare, lan mooy mutasaab ak lan mooy muhkamaat?
Wallaay di ma tontu. Doo ñëw.
Boo ko tontu Di nga ko tontu de, di nga ko tontu, boo ko tontu du leer.
question ma ne question.
Paasan, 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 encore nañ lay rappelé waat nga jël glace def ndànk. Fii say doom nekkuñu fi, say morom newuñu fi. Da ngay wax normalement ak oustaz bi. Dégg naa nga naan ko oustaz nga bind ak ma bàyyi mu jàll. Mayaat nañ la chance nga ñëw fii waxal waxu nit. Bismillah.
Bind loolu moom lan moo si kii, lan moo si déranger ah?
Al Amin moo bëri problème. Yow Paasan, li wax dara nekku ci. Oustaz nga bind
Laaj la tey noppil. Man xamul lu tax ñu yégal leen fi. Yow mi sax, yow moom kii Paasan tontul, xaaral sa heure jot ngay soog a tijji sa micro yow.
D'accord, léegi Oustaz Aba, mun nga ñëw si live wala mënoo sa ñëw?
Sëñ bi, question laa la posé de, doo ko jéggi di wax benn aaya.
Non, question bii kay pour mu leer foofu bee leer fee boo mënul ñëw si live bee kay bii du leer.
Yow yaay mën a leeral, yow yaay mën a layal bu dee mutasaabih la ngay ni firi mutasaabih la, waaye doo ma laaj man.
Waaw, Waaw.
Yow yaay lay bu dee da nga mutasaabih la, argumenté mutasaabih la, mais doo ma laaj man. Déedéet, yaay argumenté yow. Mais yow moo waxee la may mutasaabih nga sukkandiku ci ne nangam ak nangam. Déedéet, yow yaay layal bu dee mutasaabih, ana sa preuve ni mutasaabih la, anamu ak ki xam nga la mooy mutasaabih.
Moustapha, mais mënoo leen di laaj tamit te Pa Assane bu leen laajee du ngeen ko tontu. Pa Assane boobu ba léegi li ngeen koy laajee mi ngi
Assane.
Moustapha, da ngay wàccee kenn ki ba ko tëj micro du fi ñëw mel ni seen live yooyu ku nekk di ubbi sama kër du wax. Déedéet, da ngay respecté nit ñi.
Laaj yëpp mi ngi koy tontu, yéen da ngeen war a tontu li mu leen di laaj.
Assane, Assane, dañ lay wàccee de. Assane, tëjee sa micro. Assane, tëjee, voilà.
Moustapha nag sa bi nag tegul ci yoon de, barke Yàlla Moustapha.
Non Babacar, xaaral, dafa am kii Moustapha, li ma bëggoon wax, xam nga benn jour da nga sàmmonte ak ñun benn mbir, yow waxoo ñu bu ñu ñëwee génn si leneen.
Sàmmonte, non, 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 non.
Yow da nga ne thème bi nga wax, thème. Man damaa tontu si thème bi, tontu naa trois questions yi, kon man damaa am droit poser question.
Léegi nag yéen bu poser question.
Voilà, léegi yéen da ngeen war a bàyyi nit bu waree poser question, ngeen bëgg a jël seen question daal di koy tëmbal ci sànni si mbalit.
Tontul ba pare soog a poser question, da ngay tontu.
Lii li ma si tontu yëpp tontu naa si, lu ma si tontu mun, lu ma si mën a tontu tontu naa ko si. Man damaa am benn question moo war a poser parce que ñëw naa si.
Yow bu fekkee mën nga bëgg ma leeral la may mutasaabih, doo ko xam. Yow yaa koy indi yow ba pare.
Non, mutasaabih
doo bëgg a jàngee fii la may mutasaabih pour nga am doo téye. Yow yaay leeral ne ay yooyu ñoo fekkee mutasaabih la nga leeral, fekkee nu mutasaabih nga leeral. Mais du si man nga koy xamee.
Li ma bëgg a saxal Waaw, d'accord.
si man nga koy xamee.
Léegi li ma bëgg a saxal, neew ma man dama xamul luy mutashaabih. Dama ne comme yow mi indi laay bii bëgg a jàpp ni fii nii.
Yow ana yow yaay indi firnde ndax mutasaabih wala du mutasaabih, mais
waaw, damay may wax rek, bu ma paree ma tëj sa micro. Mu dama la ne laay bii lu tax yow nga gis fa wuute, parce que da nga xamul luy mutashaabihan ak luy muhkamaat. Ñaari mbir yooyu moo tax ma ne bëggoon laa delloo si laay bële.
Kon daa mutasaabih foofu.
Waxuma la daf si am, ma ne la mbir bee Yàlla di wax si
Kon wax ji ban sens la am?
Wallaahi li kii mooy wane ni amu xamu ko. Bu fekkee te loolu nga wax ni laay da ko ci tudd moom Paasan mooy xam mooy wane ne
Non, waxuma loolu da see tudd de. Dama la ne laay bii nii pour comprendre laay yi doo jël.
Loolu moo tax muy bëgg ñu leeral ko la mooy mutasaabih pour mën cee for dara.
Non, man loolu kenn mënu ma koo leeral, man loolu xam naa ko ba pare. Mais dama ne la yow comme peut-être yow ñàkk xam luy maanaam luy Yàlla naan
Yow damay la loolu balaa moo am sens day fekk mooy nga ne aaya bi mutasaabih la, yow xamoo li mutasaabih.
Très bien.
Mais yow waxoo di aaya bi mutasaabih ba pare, kon loo ma koy laajee yow? Kon question ban sens la am? Fekkoon da nga dëggal ne aaya mutasaabih la, ma weddi la, nga indi firnde ma weddi la, nga ne ma kon la mooy mutasaabih. Mais yow indi firnde ndax aaya mutasaabih léegi nga ne waxuma loolu ba pare, kon loo koy laajee? Kon laaj amul sens. Li nga laaj mooy ñaari aaya yi nuñ koy déggee. Du ma digle ñaawteef.
Ñaari aay Pour dégg ko, li ma leen wax leer na.
mooy leen digal ñaawteef.
Da ngeen di dellu si laay bi Yàlla di expliquer si muhkamaat ak mutashabihat. Loolu boo ko
Kon léegi ndax aaya mutasaabih la?
Déedéet, nan dellu si aaya muhkamaat ba ak mutashabihat, nga wax ma lan mooy mutashabihat ak
Wax dëgg Yàlla Moustapha rek kii wax
Mutashaabihaat la wala du
Léegi defal ndànk léegi.
Moustapha, bismillah.
Mbokk yi, léegi li am ba am mooy paasan indi nañ ko ñaari ay alxuraan, mu firi benn bi, lànk ni du firi beneen bi, ndax innaka laa tahdi man ahbabta, lànk na nen du ko firi. Mu demaat ci suratul Baqara aaya 270, indil ko. Yàlla nee na ko nekkul yow yaay ginde nit ñi ci nu mu la neexee, waaye Yàlla moo leen di ginde. Te feneen Yàlla ne ko innaka laa tahdi ila siraatal mustaqim.
Kon léegi boobu nangu na ko firi moom, innaka laa tahdi ila siraatal mustaqim nangu na ko firi. Waaye laay ji ñu ko laaj ni ko innaka laa tahdi man ahbabta, firi ko, mu lànk ne du ko firi. Mais pas loolu loo ci jublu? Oustaz Aba jàngaat yeneen ñaari aaya alxuraan.
Xam nga kii.
Xaaral, non, xaaral.
Waaw, demal, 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 demal.
Xaaral pare.
Non, baa ma tëj sa micro, demal.
Voilà, Oustaz Aba jàngaat yeneen ñaari aaya, mun ko aaya nga jàng nag ni nga ko firee baaxul. Ñu ne ko firi ko, mun déedéet du ko firi, day dem indi, dañ ko indi aaya ba pare, comme ça moom soo ko firi. Léegi li ñuy xaar ci yow Paasan mooy innaka laa tahdi man ahbabta nga firi ko, c'est simple. Soo ko firee correctement, incha Allah rabbi am nga.
Xaaral, Xaaral.
xaaral waay tamit. Soo ko firee correctement, am nga droit poser sa question. Soo poser sa question, après ñoom ci Babacar.
D'accord, léegi pare nañ si benn mbir laa doon wax. Dama la ne aaya bii nii, ñaari laay yi mu indi bëgg faa saxal wuute, wuute dafa amut. Ndax lan? Parce que dafa xamul luy mutashaabih, xamul luy muhkamaat.
Du loolu moo laaj.
Léegi nag mbir yooyu noonu dafa am loo dafa am fu départ. Bu fekkee sama question ngeen bañ ma poser tamit, loolu garaawul. Xam naa
Ndax aaya bi mutashaabihaat da cee am, loolu la la laaj.
Bañu ñu nga poser sa question.
D'accord.
Li ñu lay laaj, c'est simple.
Léegi benn mbir moo si am.
Innaka laa tahdi non, Xaaral, xaaral, dafa ndànk.
Lenn daal lenn daal moo mën a taxaw.
Man maa tëj sa micro Paasan, xaaral ba mu pare, man maay organiser débat bi parce que dama bëgg ñu avancer. Boobu rek ñoo nekk di calti calti nag, vraiment il faut qu'on avance. Li ñuy xaar ci yow mooy nga taxaw ni innaka laa tahdi man ahbabtu nangam ak nangam lay firi. Soo paree firi ko, ñëpp di ko dégg, nga poser sa question, Oustaz Aba ñëw ci, incha Allah rabbi ñu jox Babacar mu ñëw, parce que Babacar boobu léegi mu ngi fi tamit daa war a wax.
Waaw, d'accord.
Kon bu ñu bëggee avancer, da ngay tontu innaka laa, xaar ba sa waa d'accord yi te doo te d'accord. Innaka laa tahdi man ahbabtu la ñuy xaar ci yow nga firi ko ba pare. Bismillah, yow la ñuy xaar.
D'accord, léegi Moussa, dama lay waxaat une fois de plus, man du ma débatwee nii. Man bu may débat damay développé. Développé nag loolu laay débatwee. Ñëw ma di débat si këpp këpp ni lii ngay tontu ma tontu li, déedéet. Man bu may débat damay
Moustapha, doo jàll ci Babacar.
Babacar mën nga ko dama mën mun waaw, mën koo tontu. Kon nañ dem ci Babacar, bismillah.
Léegi sama question bi da ngeen koy daw wala?
Non, mais bu fekkee mën a tontu kenn.
Ah, kon baax na.
Tontul question, mën nga tontu wala mën a tontu? Soo mën a tontu.
Bu leen nee kon garaaw.
Ma la li mu laaj mooy lan mooy mutasaabih. Loolu lay fekk yow nga dëggal ni aaya bi mutasaabih la. Léegi buñ ko weddee nga ne lan mooy mutasaabih. Mais yow nii nga waxoo loo pare ngay laaj mutasaabih mooy lan. Léegi yow sa problème mooy da nga am bëgg a am information lan mooy mutasaabih, da ngay dem a gëstu nga xam nga xam.
Non, awaa man mutasaabih xam naa lu muy firi. Mais yow lu tax nangoo
Boo ko xamoon doo ko tudd ci point bi.
Wallahi, wallahi azim, mbokk yi da ko
Mun naa leeral, mun naa leeral li mutasaabih wax. Léegi Aba ñëw wax ma moom lan mooy.
Bëgguñu nga leeral loolu, bëgguñu nga leeral loolu. Li ñu bëgg nga leeral ko mooy
Aaya bi la la laaj, nga wax aaya bi mutasa, nga leeral carrément aaya bi lan la fa Yàlla wax. Bu dee mutasaabih nga ne mutasaabih la, nii la ko nekkee. Loolu la laaj, aaya bi la laaj, mais waxuñ la ngay dem laaj leen laaj. Aaya bi lañ la laaj, ñaari aaya yi. Lu tax Yàlla wax ni inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Yàlla dig la ñaawteef bee mu ne amarna mutrafiha fasaqu fiha.
D'accord, léegi kon daw leen sama question, garaaw, daw leen sama question.
Waaw, ok, daw leen sama question, ok, merci. Ba nañ dem ci Babacar.
Léegi may fàttali leen, Moustapha, yéen li ngeen am fii, ngeen ñëw ñu leen di poser question. Boo leen seen kilifa gi bu taalee live am, ñun bu ñu commencé commenter sax ngeen bloqué ñu. Ngeen ñëw fii ñu may leen temps ngeen di wax. Booba ne may ma 30 minutes, ñu may la 30 minutes. Mais yéen loolu doo leen ko def ci seen live bi. Kon nag bu leen abusé ci li ngeen xam ne dañ leen ko may. Incha Allah yow paasan nag laay wax moom, yow Babacar mii amoon ngeen fi kii ba ñu kii leen wax leen wax ju ñu xam. Bismillah.
Baax na sax, man maa ngi wàccaale quoi, maa ngi leen di jaajëfal ñeen ñëpp. Waaw Moustapha, merci si invitation bi. Ok, nice.
Daw rek.
Ok, de rien, jaajëf, merci. Alamine pour.